Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, ñu ñëw ak yéen ci seen émission Sama Commune. Sama Commune nag, comme niñ koy defee saa su ne rek, dinañu dalal ñoo xamante ni ay politiciens lañ, dalal ay acteurs de développement ngir waxtaan ak ñoom ci naka la ñu mën a def ba suñu commune jëm ci kanam. Jamono yi ñu génn nag, ñu am coow loo xamante ni mi ngi xewee fële nga xamante ni mooy bënn ba. Du ñu def lu dul bàyyi ki nga xamante ni moom moo koy conseil municipal bi nekk foofu, mu nuyoo, présenté wu, ñu ñëw ak moom ci laaj yi.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu commune Tivaouane Peulh Niaga yëpp, di nuyu sama chef de village ak délégué de quartier yëpp, jeunesse su Bënn ba yëpp, képp kuy yeewoo commune Tivaouane Peulh maa ngi lay nuyu, di nuyu sama maire bu baax ak conseil municipal bi.
Ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, dañuy daal di ñëw directement ci li nga xamante ni moo waral coow li, problème mu bënn ba. Ñu ne extension bënn ba dafa am coow, ñii naan waaw, ñii naan déet. Est-ce que mën nga ñu ñëwal ci coow loolu?
Waaw, mën naa ci ñëw parce que am na lu ma ci xam. Xam nga, suuf alalu jinne la, moo tax lu mu tuuti ak lu mu rëy rëy day bëri coow. Extension bënn ba, ñu ngi ko délibéré en 2015, 50 hectares, parce que yàgg na nag bañ koy ñaan, depuis jamonoy Omar Gueye lañ ko ñaan. Au début c'était 116 hectares lañ demandé woon. Waxtaan na ci ak Omar Gueye sax, mais mujjuñ juboo ci kàddu. Ñu koy xeex di ko xeex ba 2015, ba Papis Diop nekk maire, mu délibéré ñu 50 hectares extension bënn ba. Keroog bu mu ñëw bënn ba, benn délégation bu mag la àndal, ànd ak ay adjoint notable yi, chef de village, conseil municipal bi, ñëpp ñëw, délégué de quartier yi, jeunesse bi. Ba ñu ñëwee, dañoo tax ba ci kaw, taxaw ba ci kaw montagne bi, mu ne fii ba kër Mayram Mbeng 50 hectares extension bënn ba, ñu délibéré ko. Bañ ko délibéré, bañ koy délibéré nag, ci boobu am na 13 hectares bu ñu jaayoon ci biir extension bi. 13 hectares boobu, waa famille kër famille Bala ñoo ko joxe woon. Ñu dem ba ci biir nag, ñu waxtaan. D'ailleurs man sax ñu waxtaan, ñu wax sax, man du ma ko fekk parce que man bokkuma seen commission, ndax dafa dem ba affaire bi mel ni problème famille. Ma ne comme problème famille te lii ñun ñi dañoo jóge feneen ñu fekk leen fii, nañ topp seen ginnaaw. Parce que nag jaay neexul nag, nit ki maamam bu nekkee ci dëkk, xam nga, nekk fa pendant 100 ans ou 80 ans ou 90 ans, nga ñëw fekk ko fa. Soo ñëwee mënoo lenn loolu topp ci ginnaawam, mais da ngay topp ci ginnaawam aussi ci ko dëgg, mais su deful dëgg aussi doo topp ci ginnaawam. Depuis que ñu joxee 50 hectares boobu, ñu defar plan bi, defar lépp, borné ko. Un certain des fils de Baye Bala Mbaye moo doon dem foofu di jaay. Waaw, waxoon nañ ko nag, waxoon nañ ñëpp, ku képp ku dëkk ba ñu ne leen fii extension village bi la, nañ fa moytu. Waaw, comme extension village la, commencé na am ay wax, kon kenn waru fa dem di fa jaay. Waaw, problème yooyu loolu moo ko indi tey ba ñiñ fa jaayoon, après autorités yi ñëw saisir, toj li ñu fa defoon, comme ni ñu defoon extension ñàgg rek, parce que am na ñu fa jotoon jaay. Ba ñu ñëwee, autorités yi dañoo toj lépp, parce que nag kenn amul droit jaay ci biir extension village bi. Soo amee looy réclamer aussi, da ngay ñëw ñu rek nga réclamer ko, kilifa yi ñëpp ñu toog ñu waxtaanee ko suñu biir, parce que ñun ñëpp bokk bënd ba. Waaw.
Mais li ma xaw a jaaxal mooy lu toll ni extension dëkk, yéen itam naka ngeen mën a seetaane ba kenn jël ko di ci jaay lu toll ni 13 hectares?
Waaw, xam nga boobu noonu, jamono yi ñuy jaay, on était compréhensif parce que dañ ne woon njabootu Baye Bala la, comme ñi ngi joxe su au début seen papa du doon joxe te daawul jaay. Comme ñoom ñi ngi joxe ay nit, am ñu ñu jaay, am na ñoo xam ne dañ leen a may ñu dëkk ci biir extension bi 13 hectares yi. Am na ñoo xam ne may nañ leen aussi, xam nga, ñu jaayaat, xam nga, dem defari seen i kër. Kon tey 13 hectares yi bu ñu ko tojoon tey, kon dana jur beneen musiba, ndax danañ toj bu ko kër yooyu, et puis boobaa coow li ci lay gën a bëri. Mais comme ñële yeneen ñaari famille, famille Abou Diaba ak famille Kër Maam Naar, dañ ne comme ñee jaay nañ 13 hectares famille boobu, kon 13 hectares boobu ñoom fu mu toll nii 37 hectares yi des dañ koy defar ba mu baax, ñu def seen commission ñoom, génne li ñu war a génne yëpp. Bu ñu génne li ñu war a génne ci extension bi yëpp, boo xoolee woon naa la plan bi léegi, am na poste de santé, waaw, am na marché, am na cimetière 5000 mètres carrés, demi hectare, am na ñaari jàkk ak benn mosquée, am na foyer des jeunes. Loolu lañ ci génne. Li ci des ñoom ñu seddoo ko seen biir. Léegi ñu jël 4 hectares joxaat encore waa Kër Bala, 2 hectares yi pour famille Bala. Ñi jaayoon 13 hectares yi, ñoom lañ joxaat 2 hectares pour seen famille kese.
Ñu jël 2 hectares yi boole ko ñun conseil yi ak délégué de quartier yi ak waa sancaan bi, ñi nga xam yàgguñu fa ñëw. Waaw, léegi nag loolu ñu jox nag, man am naa ci, maire ma ko jox en tant que responsable politique, en tant que conseiller municipal. Ma am mbooloo bëri bu nekk sama ginnaaw. Ba ma ko jotaatee aussi, bënn ba yëpp mën nañ ma seede, jël naa donc la majeure partie ma jox ko askan wi. Te am na yeneen aussi infrastructure yoo xam ne ñu ngi ci jublu foofu, lu mel ni jàkk, école beeg, morgue beeg, cimetière yi, dinañ ciy dugal suñu loxo parce que ñun la war.
Mais extension dëkk, lu ci yoonu maire ba mu lay sédd yow?
Waaw, xam nga maire dafa ne, daf wax, daf ko wax préfecture, mu ne man sama conseil ak sama délégué amuñu salaire, dañu ànd ak man pendant des années di liggéey ak man, di daj coono bu nekk. Kon su ma demee ba séddale man soxla, nee na moom soxlawu ci dara, te li mu wax noonu la amee, parce que moom jëlu ci dara. Kon quota bi mairie waroon am, moom jël na ko delloo ko ay conseil mi nekk biir bënn ba ak di ay délégué de quartier am. Waaw, loolu mooy coow li. Léegi nag am na ñoo xam ne population bi nee na ñii waruñu am lii, ñii waruñu am lii, ñii waruñu am lii, waaw.
Mais est-ce que jàppoo leen aussi que ni yéen ñi dëkk bënn ba, extension bi da ngeen cee lajj? Parce que tey extension ñàgg mi ngi dox te amul benn problème, commission bi mi ngi fi, mi ngi séddale, kenn ku ci nekk li nga ci war a am yaa ngi koy am. Mais su ma déggee ci sa biir wax nga ne famille diw jox nañ ko 2 hectare, famille diw jox nañ ko 2 hectare, yéen seen séddale naka ngeen di séddale?
Waaw, xam nga séddale bi, ñoom ba ñuy séddale, xam nga au début y avait une commission. Commission bi kër Maam naa la nekk, kër Assane. Man bokkuma woon si commission bi sax. Ñoom dañoo sédd ba pare, après wax ñu. Mais ñun tamit, xam nga lu tax ñu sukkandiku ci? Parce que ñoom ñaari fi ñetti famille ba ñuy waxtaan, man fekkewuma ko sax, mais maire fekke na ko. Ñoom seen ñetti famille yëpp fekke nañ ko. Mag ñi ñoom ñoo toog waxtaan. Te am na ñoo xam ne aussi dem ba ñu demee sur place, man fekke naa ba ñu dem sur place, ñu ne 37 hectares yi fii la yem, ñëpp nañ yem fii, bu kenn dugg ci biir extension bi di fa jaay. Waaw, comme ñoom aussi dañuy jàpp ñaari famille, dañuy jàpp ne ko ñu ne comme les 37 hectares, bu ñu ci fayee promoteur, génn ci yi ñu war a génne, foyer des jeunes, cimetière ak hôpital ak marché ak yooyu, yaa ngi dégg, li ci des du bëri. Parce que ñoom bu ñu séddee seen ñaari dëkk, ñaari kër Assane, kër Maam Naar, seen ñaari famille yooyu, comme ñi la jaay nañ 13 hectares, kon mënatuñu leen sedd lu bëri, mënatuñu tolloo ak ñoom. Ñun dañoo nekk seen ginnaaw rek di leen seetaan. Mais bu ñu sañoon nag, ñun ñoom seen famille dañuy booloo nekk benn, parce que ñoo bokk ndey bokk baay. Maam Naar moo jur baay Bala, nijaayam àqan la. Seex Baay ci boppam nijaay Ablaay la, Ablaay mooy taawu Bala. Waaw, boo demee kër Assane aussi, Assane nijaayu Ablaay la, nijaayu Babacar la. Boo xoolee Assane, papam aussi moog Maam Naar ñoo bokk ndey ak baay. Kon sotti ceeg def ci la. Ñoom ba ñuy waxtaan dañ leen wax: yéen waxtaanee lu ngeen juboo, ñun ànd nañ ci. Seulement nag xam nga population aussi, xam nga ñi fa ñëw démb ak bërki démb aussi dañuy révolté rek. Mais nag extension aussi, nit ñi xam nañ ni mu demee, ñi ko gën a yeeyoo mooy ñi sanc dëkk. Waaw, moo tax ñun ñu des seen ginnaaw, topp seen ginnaaw. Maire ba mu ñëwee aussi daf na leen: lépp lu ngeen waxtaan, man maa ngi seen ginnaaw, parce que problème suuf la. Bu ngeen waxtaanee bu juboo yéen seen famille, li ngeen décidé yëpp man ànd naa ci ak yéen, waaw.
Ci biir loolu aussi, yow en tant que conseiller, am nañu lu ñu for ci wewu béykat yi, yow am nga jox nañ la 26 terrain, 26 la ñu wax, 25 terrain, 25 terrain yooyu, lu tax ñu jox la ko?
Waaw, xam nga maire mooy li ma la wax sànq rek, comme d'après extension ni mu demee, ñiy jaay nañ fi, ñiy jaay fi, xam ba mu mot 13 hectares, ah mu xool ne ko aussi, xam bu jëlee extension bi bàyyi ko ak famille yi, ñun ma duñ ci mën a gis suñu bopp. Ak expérience am aussi, xam nga mën na ne xaar ma jox les responsables, parce que bu ma joxee les responsables, ñi nekk seen ginnaaw dinañ am. Comme sama cas ànd sama cas man, même bu ma amee 100 terrain, ñëpp xam nañu bënn ba laa koy defaat, parce que tey déjà joxe naa 16 terrain te am naa ci ay CD yu war. Boo demee bënn ba tey nga laaj, dana la Jubéeru Sow joxe na.
16 terrain yoo xam ni da nga ko maye.
Ma ko joxe, waaw.
Da nga ko may ñu ko yayoo wala da nga ko jox say mbokk?
Pas samay mbokk, man ñëpp samay mbokk, bënn ba ñëpp samay mbokk lañ. Seulement nag xam nga nit ñi, kenn ku nekk am na lu mu mérité. Am na ay jeunes yu nekk ci biir village bi ñoo xamante ne vraiment ñi ngi def ay jéego yu am solo. Comme nga nekk jeune, lu ñu woote liggéey ci biir dëkk bi, nga ñëw jàpp ci bala ñoo jox keneen, dañ lay jox. Waaw, man loolu mooy sama vision, waaw.
Mais man li ma xaw a jaaxal mooy day naqaree dégg ci nopp ñu ne benn conseiller, maire yi jox na ko 25 terrain ci benn Loolu, est-ce que neex na dégg ci nopp que nii 25 terrain, naka lañ koy mën a yëkkatee jox ko benn conseiller mu yor ko di séddale nu mu ko neexee?
Waaw, xam nga bu nekkoon bu xam mooy li ma la wax, bu fekkoon dañu maase la 50 hectares yi, du jox kenn ku nekk 25 terrain, du ma jox 25 terrain, jox délégué de quartier 6 terrain. Bu fekkoon 13 hectares yi dafa bokk lépp mu nekk 50 hectares, kon commission bu mag lay nekk. Kon Kër Bala commission, seen commission ñoom day am ñu jóge foofu dem bokk ci commission bi. Waaw, loolu moo tax. Mais nag.
Yow, lan moo waral nga taq ci coow li rip? Parce que ku wax coow li, il faut mu tudd la.
Waaw, dama weex donc rek. Pourtant man depuis au départ li ñu doon def yëpp daaw ma ci fekke dara. Ci dernière réunion laa commencé fekke. Ñu dañoo ne préfecture, ñoom toog nañ, xam nga maire taxaw jël kàddu, Ablaye taxaw weddi, parce que ba ñuy waxtaan kër Assane, maire mi ngi fa woon, ñetti famille yëpp ñu ngi fa woon, ah. Mais Ablaye dafa weddi, daf ne moom fekkewu ko, te fekke na ko, te kilifa yëpp ay nijaayam seede nañ ne moom fekke na ko, parce que foofu lañ tënk. Am na ñi nga xam ne sax dañoo bokk ci famille Bala, ay doomu baay Bala, joxe woon nañ foofu ci 13 hectares bi. Ñoom boo leen laajee, reconnaître nañ ko, ñoom waxoon na leen kenn ku nekk fii lay yem, ils étaient au courant, waaw.
Yow en tant que conseiller, ñu daal di ñëw ci deuxième question bi. Jibéeru, yow sa ndombal tànk gi ñu la jox muy conseiller, lii waroo ko woon a seetaan muy egsi fii, parce que bënn ba nee nañ yow gisuñu sa njariñ en tant que conseiller, yow daal suuf si nga toog.
Waaw, mën nañu wax, am na ñoo xam mën nañu wax gisuñu sama njëriñ, parce que man kenn kenn ci ñoom mënul wax foo xam ne jaay naa suufam. Beñ bi bu muy nekk beñ 2014 laa nekk conseil. Bu doon dama nekk conseil bu yàq, damay topp àll bi di dagg di jaay, mais je l'ai jamais fait.
Mosoo jaay suuf?
Damay jaay suuf li ma jënd sama xaalis, ma am client ma jaay, waaw.
Mais mosoo am problème mu suuf, ñëw fekk fu ñu foo moomul nga jaay ko?
Loolu mosul am. Bënn ba mu daj ba ma fay ñëw, sept kër laa fa fekk. 18 ans laa fa am ren. Kenn musul taxaw mu ne Ousmane dugg na ci sama tool wala def na suma suuf nangam, musul am, waaw.
Mais yéen conseillers yi, yow sax laay wax, est-ce que jàppoon ni sa taxawaay ci bënn ba des na? Parce que man, bon, dugg naa bënn ba, mais gisuma dara loo xamante ne nee nañ lii conseiller bi moo fi def lii. Lépp de maire, maire, maire la ñu wax. Te problème bi, yow en tant que conseiller waroon nga ko mën a régler. Sa taxawaay ci bënn ba, yow en tant que conseiller, loo def bënn ba?
Waaw, xam nga boo ne conseil réglé lii, lii problème dëkk la. Lii conseil mënu ko régler, parce que suuf si bënn ba yëpp ñoo ko moom, particulièrement ñi nga xam ñoo fa njëkk, ñoom ñooy juboo ba pare ñu topp seen ginnaaw. Mais nag ñun lu ñu mën a wax mooy ñoom ñu ànd juboo, nekk benn, bokk ndey bokk baay. Luñ ñu woo rek xam ñu fekk si leen ci loolu. Mais quant à man, li ma fekke du ma faral kenn, ànduma ak Maam Naar, ànduma ak kër Assane, ànduma ak kër Bala. Population commune Tivaouane Peulh Niaga la àndal en tant que conseiller. Li ñuy waxtaan bu juboo ci kàddu, ci loolu lay tënku. Si li ñu juboo aussi mooy li ma fekk, ñëw nañ ba extension ba, ñu ne leen fii ngi kenn ku nekk fii lay yem, ils étaient d'accord, ci loolu lay tënku. Kon nag kenn ku nekk bu même bu fekkee xam man defuma dara bënn ba, mandat bi di ñëw bu ma kenn fal, parce que man du ma def dara, ndax man awma salaire, kenn fayuma. Damay bàyyi sama yitte, xam nga, dem conseil, damay bàyyi sama yitte dem fu nekk, damay jël sama poche changer ay lampe bënn ba, ah, damay def social, ñëpp xam nañ ko, ah, damay xool lu manqué ba ku ñëw sama kër xam ne ma nangam, moom def sama participation en tant que doomu bënn ba, waaw.
Mais lan nga def bënn ba loo xam ne lii mën nañ ci duut baaraam ne lii conseil bi moo ko fi def? Man loolu laa soxla, parce que yéen dañ leen fal aussi, askan bi moo leen fal ngir ngeen taxawu askan bi. Donc su ngeen demee ba yor ndombal tànk yi itam, askan bi dafa war a yëg ni yéen a ngi taxawu, yéen a ngi leen di taxaw.
Waaw, xam nga li nga wax noonu, damay xaw a mal placé xam pour may wax loolu, xam parce que day mel ni affaire ngistal lay doon, te defuma ko ngistal, dama ko def ngir Yàlla ak yonente bi.
Non, man am na fu ma taxaw ñu ne ma Jibéeru lampe bënn ba bu burlee moom moo koy changé. Loolu moom man taxaw naa ñu wax loolu ci yow, mais itam doon na ma neex trop yow itam nga wax ma yoo xamante ni à part lampe yi loo fa def.
Waaye damay gis rek liggéey yoo xam dañ koy def ci dëkk bi rek, comme lu mel ni école ma def ci sama participation, comme lu mel ni armel ma def ci sama participation, morgue bi, jàkk ak yeneen ak yeneen.
Changé ampoule moom yomb na, ampoule 5000 lay jar, xaw ma 3000, loolu moom jarul sax ndamoo.
Waaw, ampoule même bu dee jar 5000 tamit, xam nga mairie joxu la ko tamit, sa poche nga koy génne, yaa koy liggéey. Ah, plus de 130 lampes, xam nga boo koy changé, xam nga même pas ay 2 mois nga changé trois fois, kooku tamit c'est une fortune bu ko nit ñi xeeb, waaw.
Léegi yow li ngay def noonu, fan nga jëlee moyens yi tey amoo salaire, maire joxu la dara?
Damay liggéey.
La liggéey?
Man, au début, je travaille dans le tourisme, mais après le tourisme, comme les corona bi dafa ñëw, dama yor quincaillerie te damay business aussi. Waaw, samay business, xam nga, ci laay génne defar.
Business mooy lan? Jaay suuf?
Jaay suuf ak lépp. Waaw, su ma gisee yenn matériel yu ma war a jënd, ma jënd ko. Léegi mën naa ko jaay, am ci dara, dama koy jënd, ma jaayaat ko. Waaw, comme nit ñi ñuy def rek. Ah, mais du ma jaay alalu jàmbur. Soo amee problème, nga ñëw, ma ne da nga dem, da nga am suuf booy jaay, ma ne la fan la nekk, nga won ma. Su fekkee baax na te wóor na te xam naa la, ñu waxaale, bu jóoboo ma fay la. Su ma gisee ko soxla, ma jaay, ma am sama bénéfice. C'est du business. Ci loolu may am na noo xam ne danaa ci xalaat sama dëkk, ni ah, lii war na ma, lii war na ma. Xam nga, loolu je suis mal placé. Da ngay dem ba biir bënn ba, ah, nga bañ nga laaj rek, nga jël kenn rek nga laaj ko, parce que mën ngaa day aussi xamante ne, parce que nit ñi mën naa nekk bënn ba tey du ñëpp laay neex. Yonent bi sax amu ko woon. Tey am na ñu taxaw xam ne tey naan conseil nangam nangam. Pourtant def naa bënn ba lu ëpp 25 terrain, def naa bënn ba lu ëpp 25 terrain.
Loolu mooy lan?
Waaw, ci waxin rek. Tey bu ñu doon calculer, man tey li ma def ci bënn ba ci lu baax ëpp na 25 terrain. Kon man mérité naa lu ëpp 25 terrain. Même bu ma maire joxoon 50 terrain, nañu xam ne day duggaat ci biir bënn ba, waaw.
Bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni mooy benn sortie bu kenn def tout récemment, di leen jiiñ ay notification yoo xamante ni da ngeen ko def ci biir extension bi, ay notification yoo xamante ni mën nañ ne dañ ne signature maire la ñu falsifié ak yooyu coow. Loolu yaakaar naa yëg nga ko. Biir extension, naka lañ ci mën a defarale nit notification ba di ko jaay?
Waa, xam nga, notification, xam nga, bokkul ci PV, amul conseil, duñ ko voté, préfet du ko approuvé. Maire moo jël décision am. Comme pôle bi dañ ko sonaloon, xam nga, di ko nit ñi dañuy am courant, am ndox, bëgg am kayitu kër pour mën a xëcc seen courant, pour mën a xëcc seen ndox. Léegi boo amul kayitu kër, loo koy xëccee? Te état bi moom moo indi courant bi biir bënn ba. Léegi bu indee courant, du ñu am ay kayitu kër. Mais comme dañu bokk ci pôle aussi, xam nga, ñu ne dañu ko titré. Mais maire jël décision, parce que notification bi décision maire la, signature am kese moo ci nekk. Te texte bi li mu ci bind, ñëpp li nañu, xam nañ ko. Mais dem nga rapproché DGPU wala domaine de Rufisque, ñu expliqué la. Mais moom wax na ñëpp devant les délégués de quartier, les imams, les conseils et les chefs de village. Mu ne leen waxuma kenn mu defar notification ci biir fi nga xamante ne extension village, wala ci biir fi nga xamante ne ay titre foncier jàmbur la. Ci biir village bi laa leen wax, ku bëgg defar notification, ma defar ko notification pour mu mën a am courant, mën a xëcc courant këram, wala pour mu mën a yor kayitu këram, bu ëllëgee mu présenté ko. Waaw, bu fekkee nag dafa am ñuy def ñaawte, xam nga, dem di falsifier, xam, signature maire, mais ko ñooñu ñoom la concerné.
Li xaw a man li ma xaw a jaaxal ci coow li mooy li ñu dut baaraam mairie Tivaouane Peulh Niaga que ni dañuy defar ay notification yu baaxul. Yow loolu, en tant que conseiller, tey nga toog fii, doo fi toog ba jóg te laajuma la ci loolu.
Waaw, xam nga loolu, man awma ci lu ma leer. Moom moo ñëw wax rek notification mu yor, man gisuma ko. Te bu fekkee, xam nga, dañ ko falsifié tamit, man xaw ma ku ko falsifié. Waaw, xaw ma ñan la ko, ñan ñoo ko falsifié. Bu ñu ko defee aussi, teguñu ko ci yoon, parce que administration la. Ndax maire, xam nga, santul loolu kenn mu def loolu. Te yaakaaruma aussi, xam nga, njabootu maire dinañ def loolu, parce que nag administration dafa fort. Waaw, parce que loolu faux usage de faux la. Ku ko def tamit, xam nga, yaa ngi ci erreur. Mais nag, mais le maire, il a été très clair: fayloowuma kenn notification. Waaw, yow boo bëggee notification, sa kër nekk biir bënn ba, xam nga, maire munoo yow fayoo ordre de recette ba pare, mu jël encore beneen équipe encore di ko fay, naan dem leen sur place ngeen xool, xam nga, kii teeram ndax dafa nekk ci biir village wala dafa nekk. Loolu mënu ko, parce que loolu il faut nga am moyen. Loolu moo tax mu ne képp ku ma defaral notification tamit nekkul ci biir village bi, baaxul. Te munoo defar notification.
Ci biir village bi, maanaam mooy nekkoo ci extension bi wala nekkoo ci village bi?
Extension moom baaxul, parce que extension moom santul kenn pour mu def indil ko kayit pour mu signer ko. Mais boo ko joxee notification, boo tiré notification jox ko, mais nan lay xamee ne fii extension la wala ci biir village bi la? Mënu ko xam. Waaw, parce que notification moom santul kenn pour mu def plan. Ah, te même bu defoon plan tamit, même bu defee plan tamit, am na ñoo xam ne du ñu def plan. Am na ñoo xam maire daf ne village bu nekk Déni Géej, Kër Mayra Mbeng ba bënn ba, dama leen di may kayit gratuitement. Soo demee comme Bambilor, da ngay fay ordre de recette, notification yi, ah, te day bokk ci PV. Mais comme maire nee na moom, ah, dama koy remercier de passage, parce que foofu, wax dëgg Yàlla, ponkal dëgg la fa, parce que notification Man, pour man, nit warul am, amul droit fay ordre de recette, parce que notification amul quittance. Lu amul quittance nag, yow nan ngay mën a ñëwee xam ba gis benn individu mu nga mu fayee ko la nga fay ko te amoo quittance? Ah, nit ñi aussi nañu war a xoolal seen bopp, waaw.
Kon ça veut dire que ni ñooñu ñi jënd ci extension bi yëpp te yor ay notification ñàkk nañ.
Ah, lu ma mën a jàpp ne ñàkk nañ, parce que lu extension bi dafa am acte administratif. Loolu moo gën a fort notification, parce que acte administratif dañ ko approuvé, mi ba fa bokk ci PV, am na signature sous-préfet, am signature maire. Kon kay bañ fay jaay aussi, newoon na leen fii bu fi kenn jaay, parce que extension la bokk.
Yow mi yëngu ci wàllu suuf, tey ku bëggoon a jënd terrain, jënd ko ci anam bu normal, fan ngay aw ba am terrain bu normal?
Waaw, xam nga boo foo dem rek, comme ñàgg tey, boo ñëwee tey am na foo xam boo fa ñëwee, ñoo xam ne boo fa ñëwee tey xam nga ne ñi mos ñii, boo dajee ku mel ni Njaay, xam na moos tey Njaay du la jaay loo xam lu illégal la. Ah, su la doyee da ngay jënd, parce que la majeure partie domaine national la, dañ lay defal acte de cession de peine, parce que ni ñuy daggee seen tool yi sax du yoon, parce que tool yi dañu ko war a lotisser. Képp kuy jaay kër da nga war a lotisser sa tool. Depuis au départ que Omar Gueye waxoon ne depuis au début ne leen damay ñëw ba mu nekkee communauté rurale Sangalkam, ma maasale fii beñ bi yëpp defar ko 50 50, c'était plus mieux. Loolu moo gënoon, parce que boobaa terrain dina am valeur, dina am ay infrastructure, dem beeg dikk bi dina yomb, dina am ay école, dina am lépp. Mais man ci sama gis-gis, man ni ñuy daggee kër yi, man ànduma ci, parce que mbedd sax da nga ñëw ci mbedd sax fekk ñu dagg digg mbedd ñu jaay ko. Te nag ñun ñoo fa dëkk. Su ëllëgee état bu ñëwee, bu gisee xamoo lu anormal, da koy dindi. Boobaa nag coole ni ko ñu naan état, état, fekk ñun ñoo ko def. Te ñi fa dëkk aussi, xam nga, gis koo xamante mi ngi jaay digg mbedd, mais nañ ko tere, nañ ko réclamer, parce que kenn amul droit di jaay digg mbedd, kenn amul droit di topp suuf si di ko caxat caxate di ko jaay. Suuf état moo ko moom.
Mais loolu yow am nga ci part de responsabilité, parce que yaa fa nekkal état aussi.
Waaw, maa fa nekkal état, mais xam nga munoo xeex sa dëkkandoo. Xam nga tey lu ma la mën a wax, Njaay, dama naan la moytul. Su ma la waxee moytul, nanguwoo, mais mënuma xeex ak yow.
Li ma jàppoo ne aussi foofu la problème bi nekk, parce que yow boo fa doonee conseiller, nga ñëw gis fu nit di dagg mbedd di jaay, nga ne kii sama mbokk la, mënuma ci dara itam, loolu day yàq.
Waaw, mais dama ko xoolee mu bañ. Te déclaré naa au niveau de la mairie ay maintes reprises, ma ne leen mbedd bënn bi ñu ngi koy yàq. D'ailleurs mës naa fa indi des ko sax benn mbedd 30 mètres bu nekk bënn ba, jaay nañ ko bu mu jeex takk. Te ci digg mbedd bi lañ génne mbedd bi 30 mètres, ñu dagg ci digg bi 15, génne ci 10. Léegi côté bi nekk 3 mètres mbedd, côté bi nekk 3 mètres. Ba may dugal poto lampe yi sax côté boobu, dama ñëw jël occupé mbedd bi yëpp. Soo ñëwee boo xoolee da nga xam ne mbedd la, parce que dama samp fi benn poto, samp fële benn poto. Waaw, mais nit ñi ci boppam, ñun ñu fa dëkk, ñun ñoo moom suñu dëkk. Ñun ñoo xool xoolal li nga xamante moom moo normal, li nga xamante bu ëllëgee du ñu am jafe-jafe, li nga xam bu ëllëgee bu lakk amee sapeur dina mën a dugg. Ah, ñu xool aussi suñu doom yi dañu am espace sax boo xam ne dañu mën a foo ci buntu kër yi. Ah, mais nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla, yow xooloo dara lu sa intérêt bopp kese, ah, yow na nga jaay nga dem faj sa soxla. Ah, mais nag man ñaawlu naa ko lool te mënuma ci dara. Su ma ci mënoon dara dama ci taxaw, waaw.
Mais est-ce que mën nañ xam extension bi ban këyit la am? Parce que ñu ngi wanaan extension bi, infrastructure yi mu war a am yëpp amu ko: du jumaa, du jàkka, du cimetière, du école, du dara. Dañoo ñëw rek taggal leen benn àll na leen fii mooy extension. Ban këyit ngeen mën a am bu leen firndeel ni fii extension bi am na, légal na?
Loolu
Loolu domaine national la, waaw.
Mais loolu dafa leer nañ, loolu dafa leer, parce que ñun extension bi 2015 lañ ko am, te boobu pôle bi ñëwul, pôle bi décret bi 2016 la.
Lan ngeen yor? Lan ngeen yor?
Délibération.
Extension bi am na délibération.
Délibération 50 hectares. 50 hectares boobu am nañ délibération, waaw.
Mais ci biir délibération boobu, naka la beneen délibération mën a juddu ci biir délibération boobu? Parce que ñun ñu ngi ak délibération boo xam ne itam ki doon jaay moom daf ko am.
Waaw, ban délibération la am? Kan moo ko defar? Damay laaj, délibération boobu kan moo ko defar? Délibération boobu, bu dee Papis moo ko defar, ah, ñu teg Papis ay daan. Mais bu dee benn keneen moo, bu dee délégation spéciale moo ko def, mais nga xam ne extension bënn bu 2015 la. Te délibération bi nañ jël ñaari délibération dem xool au niveau du préfet, ñu xool ndax bokk nañ ci PV. Bu ñu bokkee ci PV, ah, boobaa xam ñu xam ne kii njëkk moo nekk ci dëgg, waaw.
Kon yéen 2015 ngeen am seen délibération.
Délibération.
Extension bi am na plan.
Am na plan.
Am na plan.
Yaa ngeeg preuve yu lay won ni extension.
Plan bi mi ngi nii. Plan bi am na cimetière demi hectare. Waaw, am na poste de santé, am na marché, am na benn juma, am na ñaari jàkk. Donc xaaral ma génne la plan bi léegi nga gis Njaay. Dañu xam ne ñun caaxaan taxu ñoo jóg, dëkk bee ñu intéressé. Plan bi mi ngi nii, boo xoolee mi ngi nii. Lii mosquée bu ndaw la. Waaw, mosquée bii Kër Bala la nekk. Waaw, fii gis nga foyer des jeunes bi ci kaw, foyer des jeunes bi ci kaw mii nii, foyer des jeunes bi 1550 mètres carrés la mii nii. Donc centre commercial bi mooy marché bi, 1737 mètres carrés. Waaw, nga ñëw fii, beneen mosquée ngi nii, mosquée ngi nii. Fii école la. École mën na nekk lycée, mën na nekk leen, parce que amuñu lycée. Waaw, kon boo xoolee fii cimetière la, 5201 mètres carrés. Kon ku ne extension amul infrastructure, day wax lu ko neex. Poste santé baa ngi nii, 1200 mètres carrés la. Waaw, du leer na. Waaw.
D'après tout ça li ngeen fi wax yëpp, parce que ay question réponse la ñu di leen fàttali aussi que yéen a ngi seen émission Sama Commune. Sama Commune nag di émission boo xam ni li ko tax a jóg mooy bépp commune boo xamante ne rek am na jafe-jafe, wala bépp commune boo xamante ne rek gis nañ ni mi ngi def am avancement, dinañu fa jege wane ko ba nit ñi mën cee def référence. Fépp foo xamante ni bépp commune bu am coow itam, dinañ fa teg suñu tànk ngir jéem a xool naka la ñu mën a def ba saafara coow yooyu fa am. Djibéru, d'après tout ça, est-ce que xam ngeen ni fi ngeen nekk dafa bokk ci pôle urbain de Lac Rose?
Waaw, xam nañ ko, mais pôle bi aussi na xam ne aussi fa la ñu fekk, ah, parce que suñu chef de village 106 ans la am, 106 at, fa la juddoo. Extension bi kii pôle urbain Lac Rose bi, 2016 la décret bi commencé. Kon fa la ñu fekk. Nit nag boo ko fekkee ci place boo xam ne fa la juddoo, ay maamam juddoo fa, yaakaar naa bàyyi ko foofu moo gën de, wala nga xool ni nga waxtaanee ma xamul li nga war a defaraat fu nga def. État la nag, état la. Waaw, état la, te ñun ñooy état, waaw.
Mais sax xam nga pôle bi ñaata hectare la jël foofu?
Maa ngi dégg xam ñu naan 7000 mètres carrés bu Tivaouane Peulh ak Kayar.
Ñu ne pôle urbain de Lac Rose 7000 hectares la yoo xamante ni état titré na ko. Donc tey bu ñu toogee ba coow am bënn ba te yaakaar naa ne extension bi, booy xool ci notification yi, maire def na ci loolu que ni képp ku fa yor notification itam demal vers pôle bi ngir waxtaan ak ñoom. Yéen, est-ce que ci pôle bi amoo leen ci tiitaange?
Waaw, benn côté am nañ ci tiitaange, beneen côté bi aussi amuñ ci tiitaange, parce que xamul tax am nañ ci tiitaange, parce que état la. Ndax état xam nga ñun ñëpp moo ñu yilif, te état kenn mënoo jaay am doole. Xanaa kay dañuy lancer un appel au président Macky Sall, xamal ne ko aussi xam nga ay ancien village ñoo fa nekk, ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla yàgg nañ fa, seen teraanga fa la nekk, seeni tool lañ yaakaar, fa la ñuy bay seen suppame, di bay seen kaani, di bay seen nawet, di bay seen carotte, di dundal seen njaboot. Loolu lañu yaakaar ginnaaw Yàlla. Waaw, te am nañu yaakaar président Macky Sall ak xolam du ñëw mukk fekk fa ay jullit fu ñu dëkk mu dégager leen. Am nañ ci yaakaar. Xanaa kay ay négociation lay doon rek. Fépp foo xam war nañ ko defaraat aussi, bëgg nañu defaraat ñu ko, parce que dëkkuwaay aussi xam nga day ànd ak jamono. Waaye mbedd jaar ni ruq fii, loolu moom wax dëgg Yàlla bëgguñu. Bu ñu ci jàppale ñu jël. Waaw, beneen côté bi aussi li nga wax, am nañ ci amuñ ci tiitaange, parce que suñu dëkk la, fa lañ xam, xamuñu feneen, suñu njaboot fa la nekk. Waaw, bu fekkoon sax xamu ñun état dafa defoon décret avant ñun ñu fay dëkk sax, ñu xam ne ñun ci alalu jàmbur lañ toog. Waaye ba ñu fay ñëw wala ñi fa sos ba ñu fay ñëw boobu, yaakaar naa président sax xamu ñëwul au monde. Kon ma bu ma ne la chef de village bi am na 106 ans, bay bala mi nga xam man quartier bi mu dëkk fa laa dëkk, moo ma dal, moo ma may kër. Yaa ngi dégg, tey génn na àdduna.
Mais def na ay jéego yu rëy ci Bënn ba, parce que ku ñëwoon dina la jox néeg ne la dëkkal fii, woo taawam ne ko Ablaye boobu, ne ko demal daggal kii kër, daggal la kër, dëkkal la. Boo amee tool bu mu la may, may la. Maam Naar aussi pareil, parce que Maam Naar am na ñu bëri ñu mu fa may tool, ñu ngi ci fay bay di daan seen doole. Parce que nag nit ki aussi boo ko mayee kër ta jamono yooyu te amul fu mu yëngu aussi, xam nga day xaw a métti ci moom. Mais boo ko mayee kër, boo ne ko jàppal ci morceau tool bi nga daan fi sa doole, nga bay fa sa naay wala sa carotte, boo fa amee dara tuuti mën ngaa yor sa njaboot, waaw.
Du ñu tëj te laaluñu ki nga xamante ni mooy kilifa gi di xalif général bu Bambilor, ñu tudd ko ci coow li. Moom lu yoonam ci coow li?
Ah, Thierno Amadou de, kooku tudd tooñ ko, parce que ñun suñu sëriñ la, suñu kilifa la, ñun royukaay lañ ko def. Parce que mën nañu wax Thierno Amadou, bu ñu ko mënoon jëlee Bambilor indi ko Bënn ba, dañ koy def. Te jàpp naa ne bés a ngi ñëw Thierno Amadou dana dëkk Bënn ba. Kilifa gu mag lu ko am respect, ku am diine, ku am xam-xam, ku ñëpp naw, ku àdduna yëpp di coow. Kon kooku su ma yoroon sax man lu ma ko mën a yokkal sax dama ko yokkal, mais au contraire du ma ko xalam. Waaw, te bala ngaa xalam kilifa da ngay laajte ba xam fan la jógee. Thierno Amadou, Maam Naar ci boppam, 2 hectares yi mu amoon ci biir extension bi, toolam moom la génne, mu ne may na ko Thierno Amadou parce que projet yu mu bëgg def Bënn ba. Loolu nag Thierno Amadou, ñun dañoo bëgg mu dëkk ak ñun, dañoo bëgg mu am fa, parce que bu fa amee, bu ëllëgee tey président Macky Sall tey bu ne Paul tey, man mënuma gis président, waa Bënn ba mënuñu gis président. Thierno Amadou mën na toog fi mu toog di woo président Macky Sall ne ko: "Hé président, dama bëgg nga bàyyi Bënn ba." Da koy bàyyi. Kon boo amee kilifa ko mel ne 2 hectares, 2 hectares dara, 2 hectares boo génnu ci extension hectare, 2 hectares Maam Naar moo ko moom, chef de village moo ko moom, mais moom moo ko maye kay. Lan moo si yoonu nit? Ah, nit ñi njaay nañu wax lu ñu xam, nañu dox seen soxla. Ñun ba ñuy séddale extension Bënn ba, ba ñuy séddale extension Nagg, jéemuñu toppatoo xam lu nekk extension Ñàgg. Malgré que je suis conseiller municipal, damay remercier sa waa sama mbokku Ñàgg yi, parce que dañoo brave, parce que lu toll ni 80 hectares et quelque ñu gérer ko, ñu defar ko ba mu jekk, amul xulo, amul coow, amul dara. Ñun amuñu lu dul benn 37 hectares, coow li ne kur. Wax dëgg Yàlla, dama leen di gërëm di pas di gërëm aussi monsieur le maire, parce que extension yi ñu doon coow yëpp ay jamonoy Omar Gueye, léegi lañ ko doog am. Moom it loo xam dañ ko ciy sant, parce que bu loolu moom extension du taxaw, parce que bu ko nanguloon signé du am. Kon tey bu demee ba signé ko tey, xam nga kenn ku nekk gis ci boppam. Ah, ñaata jeune tey ñoo am Ñàgg tey ci extension Ñàgg? Ah, même bu ñu fa dëkku sax, jël nañ seen jaay terrain, jaay ko 2 millions 500, mais dina leen fattal turu. Kooku projet la. Ku ci bëgg tukki da nga tukki, ku ci bëgg def benn business dañ ko def. Kon wax dëgg Yàlla, mënuma gërëm te gërëmuma ma maire. Te nag nit ki nag mënoo def lépp, di nga am loo def mais am loo bàyyi. Waaw, waaye Sénégal nag, même boo doon def lu jeex tamit dana la defoo dara. Waaw, noonu lañ bind.
Looy tàggatoo?
Li mooy tàggatoo, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di gërëm monsieur le maire, di gërëm chef de village yi commune Tivaouane Peulh Niaga yëpp, conseil municipal bi, les deux adjoints, di gërëm imam yi. Imam yi aussi ma leen di gërëm bu baax, parce que seen ñaan yi war nañu yokk ñaan, parce que ñoom seen ñaan yi nekk ci gox yi ñoo ñu téye. Kon di la gërëm aussi yow mii invité ma émission bi, bañ mën ko taataan, ñu ba askan wi mën a dégg, xam li xew au niveau de Bënn ba. Parce que tamit su ma jaaroon fii tey Njaay, affaire du mën a leer, parce que dañ naan rek: "Ah, gars yi de tuuma la, ñu ngi ne pat." Waaye nag li ma fi wax yëpp, nit nag motul, mën naa wax juum. Su ma juumee aussi nga xam ne ñàkk a mot la, parce que Yàlla rek moo mot. Waaye maa ngi lancé un appel population Bënn ba, muy jeune, muy mag, muy ñëpp, ñëpp nañ bokk ndey bokk baay. Ku fa am problème, ñëpp am problème. Xale bu ñu fa arrêté tey, dafa mel ni man lañu arrêté wala sama rakk lañu arrêté. Népp nu ñu mën a waxtaanee, xamuñu trouvé benn terrain d'entente, ñun ñëpp ñu toog nekk benn waxtaan, képp ku nekk ci jafe-jafe ñu jëm la génne ci jafe-jafe yooyu. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm Thierno Amadou Bamba Mbilor, suñu xalifa. Je vous remercie.
Mbokki internet yi, kon yéen a ko déggandoo, loolu moo nekkoon seen émission Sama Commune. Li ñu tax a jóg rek mooy fépp foo xamante ni problème am na fa, ñu jéem a xool naka la ñu mën a def ba saafara ko. Coow ñaar ñoo koy indi: Te liñ naan réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Ñuy lancer appel waa bënn ba di leen wax que ni nañu toog ñu waxtaan seen biir, ndax Jibéeru li mu fi wax yëpp mooy famille bi benn lañ. Famille nag en général du ñu réeroo. Donc ñu ngi leen di ñaan ñu toog waxtaan seen biir ba trouver terrain d'entente. Kon mbokk yi, ñu di leen jox dig.